Di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé vidéo.
Wa maa raaytu fii ma qadartu siwa amayni min maa'in wadqin kaana yusqaahu. Mu ni xoolal, xamuluma sama baay jamono bu mu jëlee ndox mi rek di naan nii. Mu ni ñaar yoon la ko mos a def. Mu ni kañ la? Mu ni da doon taw. Mu ni Alaaji Mansour, loolu lan la? Mu ni ko dafay taw de. Mu ni ko may ma ci ndox mi ma barkeelu. Mu ni ko bàyyi barkeelu. Mu ni ko ba ma gëjee naan ndox, yéen ñëpp kenn gënu fi àdduna.
Laa ilaha, bi mu gëjee naan ndox moom Seydil Hadji Malick.
Waaw.
Radiyallahu taala anhu.
Te tey jii boo naan woon ndox léegi tey ñun la dama nga xool ba xam yow lépp a ngi dox.
Waaw.
Da ngay déshydraté tew.
Te Wala
Déshydraté.
Déshydraté.
Xam nga lu waral lool?
Allahu akbar.
Yonent bi
Hadji Malick.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo nandal Seydul Xaaji Maalik ci déggu Kawsara.
Radiyallahu taala anhu.
Kawsara di géej goo xam ni ku ca naan dootoo mar.
Déedéet.
Moo tax ñaari yoon la Maodo Musa naan ndox.
Te doon barkeelu.
Barkeelu la doon def. Kon nga dégg ci ni Maodo ci biir xam-xam maa ngi dem ba tey. Maodo léegi guddi gi du nelaw. Rabiatul Adawi daan na def 1000 rakka par bés.
Radiyallahu anha. Par nuit.
Par guddi.
Waaw.
Bu paree ni Yàlla wutuma ci àjjana, daw ma ci safara.
Seet.
Xam nga laa ci bëgg? Moustapha mais di Seydina Muhammad bu toogee ak moroomu yonente mi di ma tiitaroo naan xoola jigéen ji ci man la bokk, lii lay liggéey par guddi.
Sallallahu alayhi wa Oh.
Guddi gu jot mu julli 1000 rakka.
1000 rakka. Cheikh Seydul Hadji Malick guddi ñaar rakka la daan julli.
Radiyallahu taala.
Ñaar rakka.
Benn rakka, ñaar rakka. Xam nga rakka bi nan lay dem?
Déedéet.
Premier rakka bi day jàng Fatiha ba ci Mariam.
Mariam. Fatiha ji Baqara ba ci Mariam.
Waaw, Fatiha, Baqara ba ci suratu Kahf.
Rukaa.
Rukkoo, bu paree eggale kaamil. Ñaar rakka.
Juga taxaw tàmbali Mariam.
Tàmbale woon Mariam ba ci Naasi, kaamil bi jeex, fajar jot mu dem jàkka ji.
Naas.
Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Allahu akbar. Oho.
Kon li Yàlla wax na jëfee iqra.
Iqra.
Waaw.
Yamul ci iqra. Xam nga kiy jàng te pratiqué woo ka masalil ximeer yaxmilu asfara. Ki jàng te jëfe woo dafa mel ni mbaam mu yore jamaa wala or, munu koo jariñoo.
Asalaamaaleykum waa Daaru Sunna, seen mbokk Abdallah moo leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaanee, di am yaakaar rek ngeen nekk ci jàmm. Wallaay ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñu bopp, di ñaanal mboolem jullit, suñu borom jéggal ñu suñuy bàkkaar, nangul ñu weeru koor bi, yëkkatil ñu ay daraja, faral ñu lépp loo xam ne ay njumte la. Weeru koor bi nekk ko weeru koor bu mu nangu, yërëm ñu, jéggal ñu, ndaxte moom dong mooy jéggalaakoon bi, jalla jalaalu wa azza kamal. Mbokk yi, weeru koor bii de dama ànd ak yéemu, ànd ak jaaxle su may xool télé yi, ndaxte bi mu tàmbalee ba tey moom, daaw tamit noonu la woon, waaye daa mel ne at bu nekk day gën di yaatu, ñoom ñuy gën di rakkaajo, di gën a tasaareeg réeraange, di gën a tasaareeg mbon. Dafa mel ni nag am na mbooloo bu ci ginnaaw boo xam ne mu ngi ci topp, yàkkamti ñoom ñuy wax seen sànkute ak réeraange, yàkkamti ñuy réeral, ndaxte ñoom dañ siy bëgg, dañ siy kontaan. Dafa mel ni daal fu mu nekk nii ay groupe la yoo xam ne, ay groupe xaw ma naka lañ koy waxee, clan, maanaam waa groupe bii nii la. Bu doon si ay jeunes yoo xam ne dañu nekk ay groupe rappeur, nga xam ne waa groupe bii ñoom ñooy nekk boor bële, waa groupe bële nekk boor bële. Léegi ku daax clash sa morom nga ne kii la. Léegi bu ñu waxee ba jeexal, kenn ki bu ñëwee ci concert bi yuuxu ba pare, waa supporter am jóg yuuxu. Keroog rek gis nañu kenn, keroog rek gis nañu kenn koo xam ne moom dafa jël mbir mi def ko équipe de football. Mu ngi si waa xaw ma Saalum yi la, xaw ma équipe de football la def, di naan bal bi dugal ak xaw ma kii moo dugal ak kii dugalul. Wax yooyu foofu la ñu toll si diine ji nga xam ne Yàlla yónni na alayhi salaatu wassalaam mu jàngal ñu diine, waaye tey suñu réew mi gis nañ fi li fi xew. Démb la war a barki démb gis nañ fa keneen koo xam ne moom dafa ñëw bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ne sallu kama raaytumuni usalli, julli, julli jàngal ñu naka la ñuy jullee, bàyyi ko fi mu leer naññ. Tey de gis nañu fi keroog Benn waay boo xam ne moom am na sañ-sañu toog ci télé yi comme ni ko fi kii toogee wax ay njombem ba noppi, kenn waxu ko ne li ngay wax du dëgg, waaye dañuy jeyante. Ku nekk mu ngi jey moromam. Ñoom daal délégation la ñuy def, ku nekk ak ay toj-tojam. Boo siy dellu di déglu li ñuy wax sax yow da ngay yéemu, da ngay tiit. Naka lañ mën a waxee lii ci réew mi ba pare ñu ne 98% musulman lañ? Waaye nag du yéem kenn, ndaxte lii nii jëmbat la, ay meññeent la, meññeent yoo xam ne dafa jóge ko ci garab yoo xam ne ñi ko fa bàyyi ñoom ñooy ñi jiitu ñii. Mbokk yi, wallaay gis nañu wala dégg nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu de, yi ñuy wax ne ñoom ñoo ko wax ak yi ñuy wax ne ñoom ñoo ko, ñoom lañ fi bàyyi, loolu lañ fi bàyyi, wallaay mbonteef la, wuuteeg njub la, wuuteeg ki nga xam ne moom la Yàlla yónni alayhi salaatu wassalaam. Nga xam ne kooku de suñu borom mi ngi naan wa ma yantixu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kooku nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñu borom mi ngi naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mbonteef yi nga xam ne moom la ñuy tasaare ci réew mi, wallaay ñi jiitu ñii, ñi nga xam ne ñoom wax nañu ay wax yu ëpp bàyyi ko fi, wala bind ko bàyyi ko fi, wala ñuy wax ne ñoom moom lañ ko moo ñoo ko fi wax bàyyi ko fi. Nga xam ne loolu moom boo doon wër ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo ko fa gis. Lii mooy li nga xam ne mooy jeexit yi nga xam ne moom mooy jugee ci bidaa bi nga xam ne dem na ba nga xam ne nit ñi ñu ngi bokkaale suñu borom ci turug bidaa, yàquteeg mbon bi nga xam ne moom lañ tasaare ci réew mi ci turug réeral doomu aadama yi, wallaay du ci turug jub. Li nga xam ne moom mooy bidaa tax na ba nga xam ne seeni ren dugg na ci biir suuf si, suufu Sénégal, dëgër fa lool ba nga xam ne foo tourné da ngay gis banqaas yi ak meññeent yu nëb yu sax yu sànk yu fees dell ak mboneef, fees dell ak sax, fees dell ak salte. Waaye dañ ko taaral nag, dañ ko taaral ci biti. Boo ko gisee defe ne lu baax la, fekk mboneef dong la, daray baax nekku ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Comme niñ ko defee woon ci yeneen kuréel yi rek, comme que kuréel bu nekk dina fi jaar ci koor gi am fi ab jotaay, ku nekk bu ñëwee daal di wane màggal, wante sos ay mbir, maanaam jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yëkkatee ko sa maam. Mu nekk loo xam ne nag nekk na lu doy waar, nekk na ak dellu ginnaaw lool ci jamono joo xam ne jamono yi jëm kanam la waroon doon ci askan wi, ndaxte jël nañ ay heure d'antenne jox ko ñi nga xam ne nee nañ ay nit diine lañ, wante nag nekkuñ ay nit diine, ay nit kuréel lañ, ay nit nañ ñoo xam ne dañuy jëm ci ay kuréel di woo nit ñi jëmaleen ci ay nit, te diine ji kat nekkul lool de. Ok, suñu borom daf ne woon ana kan moo gën a rafet la ay wax ki nga xam ne dafay woote jëmale ci boroomam, jëmale ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, woo nit ñi ñu jaamu suñu borom subhaanahu wa taala bañ kaa bokkale dara. Wante fii ñu buñ ñëwee naka la ñuy màggalee nit, naka la ñuy rëyalee nit, naka la ñuy yàllalee nit kese, loolu la ñuy wax. Nee na seen sëriñ bi ñaari yoon la naan ci àdduna, ñaari yoon la naan, waaw, ñaari yoon la naan ci àdduna. Xanaa moom kon daanul wor, moom daanul wor xanaa, wala bu wooraan du dog. Am na loo xam ne moom nit waroon naa maanaam rusa toog sax di ko nettali fii. Léegi mu ne ñaari yoon yi, benn yoon bi da doon taw mu barkeelu ci taw bi, beneen yoon bi ca Kawsara la naan. Te Kawsara de nekk na loo xam ne ab dig la boo xam ne diggu sunu borom la subhaanahu wa taala, kenn naanagu ci. Ok, kenn naanagul ci la nga xam ne mooy Kawsara. Kawsara ñu ngi ko dig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom mu ne ko inna a'taynaaka al kawsar. Ok, yow dig nañ la Kawsar. Jamono ji nga xam ne arab yi ñu ngi nekkoon di ko yéjji, di ko ñaawal, naan ko yow de ab targa, yow nekk nga koo xam ne moom Booy génn àdduna rek ñu lay fàtte, wante ñoom ñoo nekkoon ay abtar, ndax ñoom fàtte nañ leen. Te yéen saa sallam moom fépp fu ñu noddee yëkkati ab turam. Ok, kon yéen saa sallam suñu borom kawsar la ko dig. Kawsar kon nekkagul fii, kenn naanagu ci, loolu ca yowmal xiyaam la. Te ñi nga xam ne dañoo ñëwoon sos ay mbir ginnaaw yéen saa sallam, ñooñu duñ naan ca kawsar. Bidaakat yi bu yeboo nañ génne seen xel ci dégg boobu, duñ ci naan. Ok, ña nga xam ne ñoo ciy naan ñooy wéetalkatu Yàlla yi, ak ña nga xam ne dañoo toppoon doyloo woon li nga xam ne yéen saa sallam moom la fi indiloon. Wante ñi nga xam ne dañoo dem rëdd ay tariqa, dem topp ay góor naan sama salaatul fatiha bi, sama nangam li, sama xasida bi, ñooñu moom bu yeboo ñu génnee seen xel ci kaw sara yi, ndax malaaka yi dañ leen fekk. Yéen saa sallam ne leen ñii de duñ doon julli, waaw xoolal gisoo seen màndargay julli yi, maanaam ay julli lañu woon. Waaw, malaaka yi ne ko ñii de xamoo lan lañ sos maanaam sa ginnaaw. Ok, dañoo soppi mbir yi ba pare yokk ay mbir ci diine gi. Ok, li nga xam ne moom nga leen joxoon doy loo wuñ ko. Kon loolu maanaam nekk na loo xam ne waxi naxa sa xandang la. Ok, naxa sa xandang dëgg, nit ki ne ñaari yoon la naan ci àddunaam. Ok, loolu moom wax ji loo xam ne wérut, dara wéru si. Ok, yëkkati nit ak màggal nit kese moo tax ñu koy wax. Ginnaaw ba mu ne Rabia mu ne daf daan naafila 1000 rakk. Ok, loolu tamit nekk na loo xam ne wérut. Ok, benn guddi kenn mënu see naafila 1000 rakk, 1000 rakk ci guddi, loolu mënul nekk. Ok, loolu moom mënul nekk. Bu dee tamit kenn def na ko, bu dee nit def na ko, julli googu noonu du baax. Ok, ndax yéen saa salaam nit taxaw na ci kanamam julli, mu ne ko julli waatal julli woo, nit taxaw julli waat, mu ne ko julli waatal julli woo. Boo xoolee guddi gi yëpp laa la wax de, guddi gi yëpp 12 heures de temps. Ok, li ko dalee bu jant bi sooyee ba fajar di jot, maanaam 12 heures de temps boo ko jëloon nga ne da nga koy naafila, rakka bu nekk nga ne 1000 rakka nga ci naafila, loolu boo ko xoolee benn rakka ci rakka yooyu du mat une minute. Ok, rakka bu nekk du mat une minute. Waaw, te fatiha rek ku ko tari tari bu jaar yoon daanaka dina mat une minute moom, dina jege 30 jàpp 40 secondes. Fatiha bu jub nga teg ci saar ak ay ruko ak ay sabbaal. Beneen ba mu ne seen sëriñ moom ñaari rakka la doon naafila, kaamil bi yëpp la doon naafila. Laawal mustaan. Loolu tamit de dina doy waar lool. Jàng moomu de xam naa ne du ànd ak teewlu de. Bu dee nit jàng na kaamil bi ci guddi, ci ab guddi, bu dee loolu mën naa nekk sax. Waaw, bu dee loolu mën naa nekk, c'est à revoir quoi. Benn guddi nit maanaam jàng ci kaamil bi yëpp, bu dee mën naa nekk, jàng moomu du doon jàng boo xam ne jàng gu dal lay doon. Wante lii lépp daal maanaam nekkul leen, te tamit loolu dëppoowul ak li nga xam ne mooy sunna yéen saa sallam. Yéen saa sallam doon na taxaw guddi lu bëree bëri, wante ni kaamil bi yëpp la yéen saa sallam tari, moom la jàng guddi, loolu kenn mësu kaa nettali ci saxaaba yi, te kenn nettaliwul si benn saxaaba tamit ne guddi gi kaamil bi yëpp la daan naafila. Ok, gisaguñ ko bokk. Doy na waar daal, ndaawal mustaan. Wante daal bu ñu waxoon nit ñi li nga xam ne moo ñuy jëriñ mooy ëpp doole. Donte ne nit ñi même bu doon def nañ ay baax baax, def nañ ay jaamu Yàlla, loolu ñoom lay ñeel. Ok, tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Nit mënut a ñëw fii ne diw laa yaakaar, diw laa àndal, loolu ak bokkaale la. Même diw moom lu mu baax baax baax, bépp jaamu Yàlla bu mu jaamu Yàlla, xamal ne kooku li mu doon def loolu moom la ñeel, wante yow kenn du la ko jox. Ok, kon jaami nañ dem góorgóorlu ji. Waa kay, dem jaamu ji suñu borom. Même ñi ñuy tagg nii sëriñ yi, bu doon ñu baax lañ ba yegg ci ñoom mbaxtalu baax, seen mbaax googu ñoom lay jëriñ. Waa kay, du yell benn yoon ñuy jël benn àq ci àq Yàlla yi di leen ko jox. Waaw, du yell benn yoon ñuy jël àq ci àq Yàlla yi di leen ko jox. Ginnaaw loolu li ñuy wax nekk na ab pas-pas ci tasawuf, ñoo xam ne dañ naan ñun jaamuñ Yàlla, ragaluñ safara, wante bëgguñ àjjana. Wante loolu dafa wuteek li nga xam ne mooy yonent yi. Yonent yi moom dañ doon xemmem suñu borom daf ne ñooñ dañu daan woo booleeg xemmem waa kay li nga xam ne nekk na ci ñun mooy aljana, wante booleeg ragal li nga xam ne nekk na ci ñun ci mbugal di safara. Waa kay, kon yonent yi dañoo ragaloon mbugalu suñu borom, dañoo ragaloon suñu borom tagg na jaamam yi nga xam ne dañuy muslu ci li nga xam ne mooy safara. Waa kay, ragal mbugalub Yàlla, waa kay, ragal ko, jaam yoo xam ne dañ ciy muslu, ñooñ suñu borom subhaanahu wa taala da leen a tagg. Tasawuf moom Lépp daal maanaam ñoom wuuteeg yéen saa sallam mooy seen fierté. Te suñ borom ne woon na moytu ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ak mbiru yéen saa sallam, fitna dal leen ci àdduna. Waa kay mooy sonn ci ay mbir te doo ko jëriñoo. Waa kay parparloo, xiiroo, ŋaayoo, ku nekk jàpp ne sama sëriñ moom mooy seef, ku nekk bu ñëwee moom ci kilifaam lay tagg, ci lay wax. Diine ji ñëpp bokk, yoonu kenn nekku ci. Loolu fitna la, wallahi loolu fitna la. Wante suñu borom nee na nag ku nekk ci loolu ba génn àdduna moom mbugal mu tar moo la cay fekk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ok, barakallahu fikum, asalaamaaleykum. Waaw, alhamdulilah. Ba tey beneen yoon bi mu ne Maodo guddi gi du nelaw. Waaw, yéen saa sallam de moom dafa tere loolu moom. Yéen saa sallam ne woon nag képp koo xam ne guddi gi doo nelaw bokkoo ci man. Man raxiba an sunnati fa laysa minni. Loolu yéen saa sallam waxoon. Ndax ñetti nit dañoo ñëwoon ci jamonoom, ñu laaj yéen saa sallam naka lay jaamoo Yàlla, ñu wax leen ko, ñu mel ni dañoo xeeb la nga xam ne moom la yéen saa sallam di jaamoo Yàlla. Ndaxte ki nga xam ne mooy cas bi concerné kii ne du nelaw guddi, am na kenn ci ñoom daf ne woon du nelaw guddi, guddi gi yëpp dafay naafila, moom loolu la waxoon. Yéen saa sallam bañ ko waxee, yéen saa sallam dafa mer. Ok, dafa mer, kanam gi changé. Ok, mu ne man mii de, man yéen saa sallam mi nga xam ne Yàlla man la yónni, ma gën leen ragal Yàlla fuuf. Yéen saa sallam nag doon na taxaw di guddi di naafila bu baax a baax ba tànk yi di néewi. Ok, yéen saa sallam yaa Aïcha ne ko xanaa nekkul yow ne la suñu borom subhanahu wa taala jéggal say bàkkaar yu jiitu ak yu mujj. Mu ne ko ndaxam du ma sant sama borom ci lim ma defal ci xéewal yi nga xam ne defal na ma ko. Kon sant Yàlla bokk na ci suñu borom subhanahu wa taala bu la defalee xéewal nga santee ko ci maanaam topp ko, maanaam topp Yàlla. Wante da ngay gis ay nit Sénégal, ngay ñëw gis ay nit ñu ne dañuy sant Yàlla te ay mooy Yàlla lañ koy defee, ay tëgg ak fecc ñu ne sant Yàlla la. Allahul mustaan. Yéen saa sallam bañ ko waxee loolu mu ne leen man maa leen gën a ragal Yàlla foofu, wante damay guddi bu jotee maanaam du ma taxaw guddi gi yëpp. Te yéen saa sallam ku nekk xam na ne taxaw guddi loolu farata la woon ci moom. Ok, suñ borom subhanahu wa taala da kaa digal ne ko jugal guddi nga daal di taxaw, xumil layla illa xalila, même bu dee lu néew la sax na nga jug taxaw ci guddi gi. Kon yéen saa sallam danaan taxaw guddi di naafila, wante kooku ba mu ne guddi gi yëpp day naafila, yéen saa sallam daa ne ko man damay nelaw di naafila. Kon kii mu ne guddi gi du daa nelaw, loolu daa wuute yéen saa sallam. Allahul mustaan.
Gis nañ fi koo xam ne ñëw na julli bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli, jàngale ko mu leer nañ. Ñi nga xam ne ñoom ñooy sahabatul kiram, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko jottali, mu nekk lu leer nañ. Képp ku dellu si téere yi da nga koy gisaat. Borom xam-xam yi jàngal ñu ko, jàngal ñu ko tamit si jëfin ñu gis ko. Di roy jàngalin yooyu mooy war, mooy li war bépp jullit. Waaye tey xool leen bu ñu demee ba toog ci télé yi naan da ngay tari Faatiha nangami yoon, boo rukkowee Faatiha ne bul wax subhaana rabbiyal azim, boo sujootoo bul wax subhaana rabbiyal ahla, booy taayee tamit bul wax li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Yow daal del tari Faatiha rek di dem wuuteeg njub. Ba pare nag di digal nit ñi ne ku ci nekk daal mun nga ko def benn yoon ci at bi, nang ko def benn yoon ci at bi. Loolu la nam ma wax ne weddi leen suñu yonent alayhi salaatu wasalaam jàngaleem, jéem leen ko daal benn yoon ci at bi. Nga xam ne doomu aadama, xool leen rek doomu aadama, Yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ñu koy jàngal ñaan yooyu nga xam ne ñàkk dafa garaaw, ñàkk dafa yéeme.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdallah, ñu ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo Ibnu Omar. Macha Allah, Cheikh Abdallah, sa audio yi am na solo, wallahi alazim am na solo. Boo koy déglu doo bëgg a dugg sax, da ngay bëgg di déglu rek. Te man li ma jaaxal mooy alquran day wax lu leer naññ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale lu leer naññ, ñu bàyyi fa loolu lépp, ñoom wax lu leen neex. Léegi nag am ñoo xamante ni nag moom bu fekkee lii da nga koy leeral wala ne dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, ñu ne la maandul, ñu ne la maandul. Maandul mooy lan? Maandu moom mooy noppi ci loo xamante ni lu bon la, loolu mooy maandu. Ñoom ni ñu amee droit di wax ay mbonte loo xamante ni day Wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna.
Loolu nañ ko xam te gëm
Yow noonu nga amee droit wu yow wax ne lii dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ndax ñu bëri ña muy jiite ay libéral lañ, démocrate.
Yow yaa ci gën a yey sax. Xoolal kii, Yàlla lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: inna aataynaaka al kawsar.
Bu ñuy tënk seen xalaat moom mooy xurriya, moom mooy liberté.
Kawsar fan la nekk?
Liberté bu ñu koy wax mooy nit ki am na droit def lu ko neex
Yow nit koo xamante ni yow demagoo yowmal qiyaam, nga naan yow nga naan sa waa ji moom mësta naan, ndax ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko naanal kawsar.
saa mu dellu ci ay texte yu koy tënk. Loolu mooy xalaatu ñu mag ay monument yu mag ci libéralisme ak démocrate, ñu ci mel ni ñoom John Locke ak ñoom Jean-Jacques Rousseau ak ñoom Georges Zizane.
Kawsar kañ la fa nit ñi di naan? Kañ la fa nit ñi di naan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne am na ci sama xeet ñoo xamante ni dañuy ñëw keroog yowmal xiyaam, ñu yor seen njeexantelu jàpp, ñuy wane ne sama xeet lañu bokk.
Ñoom ñëpp boo xoolee xalaat yooyu lañ am.
Waaye bu ñu ñëwee di bëgg naan ci déeg bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi di leen dàq, naan leen sori leen, sori leen, naan leen, di leen dàq, di leen karkaral, di leen dàq.
Mooy même sax bu fekkente ni da nga bëgg a ñëw nguur, da nga bëgg nguur, bëgg a def ci nguur, boo neexee def loo xamante ni lu wuuteeg Alxuraan ak sunna la, lu wuuteeg njub la, pour rek def ci nguur.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyi leen ñii de samay xeet lañ. Malaaka yi lan lañ tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xamoo ñii lan lañ soppi si ginnaaw.
Moo tax kon ñoo dañoo am benn programme boo xam ne moom la ñuy wéyale.
Kon moo lay wan ne kawsar kenn naanagu ci, ñu ngi ko dencal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi mu def nag, est-ce que jullit yow war nga xeex mu jaral la tuur sa bakkan ndax démocratie comme niñ koy waxee?
Léegi nag nga toog di wax loo xamante ni daa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, lépp rek pour yëkkati sa sëriñ. Kaddaab.
Ñàkk dafa yéeme ba nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam si ñaanam yi bokk na si allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faxr.
Démocratie
Ñàkk nga xam ne nit ki bu ñàkkee yenn saa yi da koy dugal, dina ko mën a dugal si ay mbir ba mu weddi suñu borom ndax sababu ñàkk.
liberté boobu nag
Yal nañu si suñu borom musal. Nga xam ne suñu réew mi ñaata ñoom gëm nañu ne njabar baaxut, gëm nañ ko, waaye weddiwaat nañu li nga xam ne moom la ñu waroon gëm, mooy suñu borom bañ koo bokkaale, bañ a dem si njabarkat yi, ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne ñoom xam nañ kumpa te xamuñu ko. Nga xam ne suñu borom moom mooy ki nga xam ne moom moo ñu ko tere. Njabar yi nga xam ne ñoom nit ñi ñu fay daw suba ak ngoon, di fa wëndeelu, ngir lan? Ngir dërëm, dërëm bi nga xam ne ñoom moom la ñu bëgg a am. Fekk dërëm yooyu niñ ko war a amee mooy nga dem wuuti ko ba pare di muñ, di wuutee ko wuute bu lew, di xaar sa wërsëg jóg di ko wuuti. Waaye ñoom njabarkat yi fees suñu réew mi, di ko tasaare mu nekk mbon. Ñoom de tax nañ ba nga xam ne bitte schön. Hallo. Mit Guacamole, also ich habe keine Guacamole, ich habe nur Feigenbirnen. Ok, maa ngi duggaat mbokk yi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Abu Jamil, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu ñëpp, di leen bëggee, wallaay di leen kontaanee. Wallaay dañuy am tiit ak jaaxle nag, ak tristesse ci suñu réew mi, nu mu mel yàqu na, ndax ñi nga xam ne ñoom la ñu yëkkati di leen déglu ci turu diine, ñoom ñu nekk di yàq, di yàq, di yàq, duñu yàq sax diine ji, ndax diine ji suñu borom moo koy sàmmal boppam. Ay doomu aadama la ñuy yàq, di sàcc seen pas-pas, di leen réeral, ñoom ñu leen di déglu di yaakaar ci ñoom njub, fekk ay waxu neen la, wallaay ay caaxaan lañ fa nekkee. Hadis bi nga wax de, gis nga ni nga ko indee, wallaay noonu la amee. Dégg bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni mu ñu ko jàngalee, nga xam ne bidaakat yi, ñi nga xam ne ñoom dañu sosoon, dañu soppi woon, wallaay ñii nag liñ fi nekkee mooy sos ak soppi. Ñii seen jëfin yi ak seen waxin yi war nañu tiit ci seen bopp. Ñun ñëpp dañu war a tiit wallaay, ba pare di am yaakaar yéen mën de suñu borom. Waaye mbir yi wallaay dafa am nuñ ko, nu ñu ko tëralee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu wax noonu la de, te ni mu ko waxee noonu lay amee. Ndaxte malaaka yi dinañ ñëw téye ay nit ci ummaam nag la wax, ci xeetam, ñi nga xam ne dañ leen di xàmmee ndax jeexitu njàpp yi nga xam ne moom lañ doon jàpp. Nga xam ne bu boobaa nag malaaka yi ñu ngi leen di téye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku baax kooku, ku bëri yërmande kooku, nga xam ne kenn gënu koo bëgg jaam yi, raufun rahim la suñu borom wax. Nga xam ne day ñëw nag ne leen bàyyi leen ñii sama xeet la ñu bokk. Ñu ne ko ñii xamoo luñ def sa ginnaaw, ñii dañu sosoon, dañu soppi woon, nga xam ne dañ leen di dàq di leen soriloo foofu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaan fa suqan nañ ma sori. Dex boobu nag, boobu yow Abu Jamil, nga xam ne dex bi nga xam ne nag mu ngi noonu, foofu lañ koy naanee. Yal nañu Yàlla dimbale boole ñu si ñi nga xam ne dañuy naan ci dex bi, nga xam ne ku fa naan jamono boobu dootoo mar ba faw. Mooy da ngay dugg àjjana, xéewal yaa nga fa, da ngay naan ci xéewal yi. Jannaatu tajri min taxtiha al anhaar xaalidiina fiha. Dex yi fa nekk nag dañ fay naan, ndaxte da ngay soxla naan di fa bànneexu, bànneex yoo xam ne du jeex. Dootoo mar, wallaay dootoo jaaxle, dootoo jaaxle, dootoo marati. Yal nañu Yàlla dimbale ba nga xam ne Dañuy naan ci dex boobu nga xam ne dañuy ànd ak dal. Yal nañu ko suñu borom defal. Ah, ñu ngi ko koy ñaan jalla jalaalu azza kamal. Lu ko yomb la, wallaay yal nañu ko yombalal. Ah, ndaxte moo ko moom, borom bu màgg boobu. Waaye bu ñuy déglu gaay yi nii nga xam ne dex boobu indi nañ ko Sénégal, jox ko ay papay jàmbur ci seeni lépp. Ah, ñenn ñi gëm nañ ko nag. Caaxaan yi nga xam ne moom la ñuy gëmloo Sénégalais yi, ah, di wax seen waxu mbóosóor, nit ñi di daw di fettesu naan ëskay moo ko sañ ak moo ko mën. Ah, moom kay mosuta naan. Wallaay ay waxu caaxaan la. Ah, kii bi mu ko waxee wala xaw ma kooku ñuy wax ne moo ko waxam waxu ko, bi mu ko waxee lañ ko waroon weddi. Ah, wax jooju warutoon génn si néeg bi ñu ko waxee, waaye tey tasaare nañ ko di ko gëmloo ay doomu aadama ba nga xam ne ñoom dañ koy gëm boole ko seen pas-pas. Ah, wax yi nii fan lañ ko teg? Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ñuy xamal ne àjjana li fa nekk de, ah, bët mosu koo gis, ah, xel moto xol moto du mos a xelaat ba yegg fa. Ah, maanaam xamal nañu ne yow boo doon xelaat, ah, xéewal yi fa nekk doo mos a xelaat ba sa dej, sa xel dej ko. Waaye tey indil nañ ko ñenn ñi, nee na naan nañ ba moratuñu, mënuñu woon bañ a dee tamit benn yoon. Wallaay ñoom dañuy nax seen bopp, waaye li ci métti mooy dañuy naxaale ñeneen. Réer di réeralaate moom lañ fi nekkee. Wallaay li ci gën a yéeme nag mooy ana lan mooy ñëwati suba ak gannaaw suba. Waaw, ci weeru rajab am na ñoo xam ne ñoom dañ dëkkee woon saa yu nekk rek ñu ngi indi ay ñaari ay ràkka, ah, di dig nit ñi ay xéewal yoo xam ne si bidaa yi nga xam ne ñoom moom la ñu dëkkoo di def. Man lu ma gën a yéem, ah, yaa ngi koy wax nag dañ naan mandu. Wallaay te ñii ñoo doy waar, waaye ni nga ko waxee rek mooy dëgg. Mandu si lan? Ñoom dañu xamul sax lan mooy mandu. Maanaam nañu noppi, ñoom ñu nekk di yàq. Ñoom daal dañu yor seen essence ak seen allumette, saa yi ñu sottee taal dem ba pare ne la bul fay, bul fay. Maanaam ñun nañu noppi, ñoom ñuy yàq réew mi. Wallaay dañuy font rek, kenn du noppi, noppi warutul. Maa ngi gis ne sama page Facebook man ak gars yi, ah, vidéo yi nii yëpp ñuy dajji, ah, ci groupe yi dama koy jël di ko partager sama page Facebook. Daf leen di métti, ah, da leen di métti ndax ñoom dañu bëgg ñii nii, dañ leen bëgg seen xol comme ni ñu bëggee suñu borom. Nga xam ne ñoom bu ñu partager vidéo yi ci seen biir ñoom dañ koy kontaanee, waaye bu dee keneen moo ko partagé bind ci benn lu leer loo xam ne dafa wuuteeg seen caaxaan yi, ñoom dañuy mer, dañuy funki. Ah, maanaam bu dee nag wax nañu yeneen ñi nga xam ne dañuy wax ay wax yoo xam ne waxu wedd suñu borom la, ñoom buñ ko waxee ci seen biir dañuy bëgg tëbaka dal. Waaye man ak ñoom de ni may demee ak ñoom mooy, ah, boo duggee sam page Facebook commenté say caaxaan, man duma la tontu sama page Facebook yi ci bëri, damay dugg sa page Facebook sotti fa yu bëree bëri yoo xam ne seeni wax la ak seeni caaxaan ak seeni mbir, ba pare di xool naka ngay def. Comme ñoom dañuy ñëw guerre ñëw sama camp, man damay dugg seen camp guerre ak ñoom, dem ba dugg boîte vocale. Ah, nu ñuy mujjee mooy bloqué ma, man it ma bloqué leen. Wallaay duñu noppi, xamaguñu luy màndu, waaye dañuy font rek. Di ñaan suñu borom daal mu jubal ñu, jéggal ñu, soppi suñu réew mi nga xam ne am na ñoo xam ne bëgg nañ ko yàq. Wallaay buur bi rek a ci mën dara. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa groupe yëpp di leen ziar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na nu yàlla xiirtal ci dëgg, bëgg lu ñu dëgg aussi, fu ñu ko fekk tamit nangu ko, mu saxal nu ci njub comme nam ci saxale woon gaañu baax na ba dee ñëw, xiirtal nu ci alxuraan ak sunna, defal nu tamit loo xam ne heure bu ñuy génnee suñu gémmiñ di wax day doon dëgg, mu dëppoog nag li koy neex. Waaw, parce que Sénégal moom li ñu fi gis, subhanallahi alazim, xaw ma dañu war a wax laa xawla wala quwwata illa billah, xaw ma dañu war a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci ay magum jëmm yu toog di kàcc rek, di wax lu dëgg rek, taamuwul ko fenn fu dul ci jamono ji nga xam ne mooy weeru sell. Ñun waa koy, c'est comme si dañuy fabriquer ay kàcc pour jëmale ko ko weeru koor déwén, maanaam at mu jot rek la ñuy préparer indi teg sur la table nag di ko dégluloo nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam de Taxaw na lim ñu tolloog ashara mubashirin fil janna. Waaw, waaye de dégg gunu fenn ci xadis fu mu waxee ni nandal na Abubakrin ca déew Kawsara, nandal Umar ca déew Kawsara. Bu dee dafa am xadis bu yonent bi junjee lu mel noonu rek nan ko wax, te ñooñu ashara mubashirin fil janna lañ. Waaw, léegi yow nga toog ci plateau jël sa wax joo xam ne la lay leer na xale bu ndaw bu ko déglu sax dana xam ne si léebu lippoon bu ne metti nga nekk, wala léebu lippoon sax tane li ngay wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daji, mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu leen ziar. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndax xam nga suppu kànja bu nëb, suppu kànja bu nëb moo gën tasawuf. War a burkaa bu suppu kànja bu nëb moo gën tasawuf. Ñi ñooy ay mbalit dëgg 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 dëgg, ñi ñooy ay mbalit. Yàlla Yàlla gindi leen. Barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Daaru Sunna, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen ndokkeel ci koor gi bu tedd gi. Lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci Yàlla ñu ko Yàlla nangul te fulal ñu ko. Ñu dugg ñu génn ci ak jàmm te yàgg koo fekk, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, man de li may wax ci vidéo yooyu, caaxaan yooyu, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def duñ ci gaaw a jóg, duñ ci gaaw a jóg. Bi ci njëkk mooy ñooñu nekk ci plateau yi di wax, moom mu ne maam El Hadj Malick ñaar yoon la mas naan ndox. Waaw, moom kay comme am na góorgóorloo fexe fexe ba xam maam El Hadj Malick ne ñaar yoon la mas a naan ci ak dundam, mën naa gën a góorgóorlu ba wax ñaata yoon la mas a lekk ci ak dundam. Waaw, man loolu dooroon na koo fexe xam. Kon fexe na ba xam ñaata yoon la naan ci ak dundam kay, nañu ci lijjantewaaleel ñaata yoon la lekk ci ak dundam. Xam nga waxi caaxaan yooyu toog ci ay plateau di ko wax nit ñi, surtout Pape Hann moomu, di ko jéem a ñàngal, di ko yëkkati, di duufal ay waxam pour nit ñi gën cee waaru. Xam nga caaxaan yooyu yabaate mënu koo weesu. Waaw, li tax man la caaxaan yooyu lu fi gaaw a jógit, ndax jongante la boo xam ne nii ay saytaane dañoo nekk ci seen ginnaaw, ay saytaane ñoo nekk ci seen ginnaaw. Xam nga xoolal ko wax waxi caaxaan yi nekk fi, wax joo xam ni tegewul fenn, duufal wax a wax, nit woote daan ne may naa la kër, ma dugal naa ci 3 millions, kii ne dugal naa 1 million, kii ne dugal naa 500 000, kii ne dugal naa 400 000, ñuy joxe di joxe ba nga xam ne ñi nga xam ne seen doole bariwul sax, ñuy joxe maanaam par ay 200 000, ñuy joxe 100 000, ñuy joxe 50 000, ñuy joxe ay 10 000 ak 15 000, ba sax ñii di joxe dugal ay 5 000. Ngir lan ñu koy dajalal kooku? Ndax waxi caaxaan de muy wax di duufalal koo xam ne ni li muy duufal du duuf mukk. Xam nga ay caaxaan foofu la mën a yem. Loolu moo tax man la du fi gaaw a jógee, ndax saytaane yi nekk seen ginnaaw di indi caaxaan yooyu. Lépp mi mooy doyadal li nga xam ne mooy lislaam, diine lislaam la ñuy doyadal, doyadal ñi nga xam ne ñooy ñi ci waaraate di ci wax dëgg. Comme loolu ñuy def noonu kay am na lu ko gënoon. Ñi mel ni docteur Mohamed Ahmed Lo, Ibrahima Khalil Lo ak ñeneen ñi mel ni ñoom yor ay daara. Waay waay Sénégal yi nañ góorgóorlu li ñuy joxe ci ay caaxaan ak yooyu, nañ leen fexeel ñu dooleel leen ba ubbi leen ay daara yu mag ñuy gën a jàngale, di nit ñi gën a xam seen diine, gone yi réer gi jóge fi teñ génn ci caaxaan yooyu. Moo ëpp solo loolu ñuy def, amul benn njariñ. Moo tax man la caaxaan yooyu dana fi yéex a jóge, ndax ay saytaane dañoo nekk ca ginnaaw, te li ñuy def lépp teguñu ko fenn lu lul rek bëgg a nasaxal diine. Waaw, te ñoom booloo googu ñuy woote noonu lépp dara nekku ci. Bi ahlu sunna ñëwee commencé di dajj seen caaxaan yooyu la ñoom maam Cheikh Mbacke commencé naan ay kii ndonay mag ñeeg, commencé indi ay boolo, waaye ñoom mus ñoo ànd. Nañ bàyyi seen caaxaan yi ñuy def te ragal Yàlla, ragal Yàlla. Yéen ñi nga xam ne yéen dugg ngeen ci tontu yëpp, waxit wax dëgg Yàlla seen wax rafetlu nañ ko te noonu la. Waaw, dee leen wax, bu leen bàyyi mukk, dee leen wax. Comme ñoom duñ jóge ci seen caaxaan yooyu, bu leen jóge yéen ci wax ji ngeen di wax, ndax li ñuy def lépp ay caaxaan la. Waaw, bi ci des mooy alxuraan niñ koy doyadale ak niñ ko ñàkkee xam ndeysaanam.
Léeg-léeg jooy damay jàpp sax, jooy damay jàpp.
Rawatina Alquran
Xoolal gone yi ni ñuy góorgóorloo, foo dem daara yaa nga fa, daaray Alxuraan ya ña nga fa baree bari.
liggéey ak latin
Xoolal surtout fii ci Touba ak yeneen dëkk, daaray Alxuraan yi.
da nga war a da war a li nga xam ne dëppoog li nga xam ne moom mooy njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mais lépp ci biir loolu lépp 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 Alxuraan ji respecté wuñ ko, organisé wuñ ko pour ni ko ndaw ñi mën a xamee ak niñ ko mën a appliquer pour mën cee jariñu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaleem lépp
Day gis ñoo xam dañuy jàng ba wàcc, pare nañ ca, la leen koy xamal duñ ko lijjanti, duñ jàng xam-xam ba leen koy xamal, duñ jàng fiq, duñu jàng dara lu xeetoog sariya, duñ ko jàng.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seggoon lépp Yàlla borom bi subhanahu wa taala falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum
Buñ wàccee rek pare nañ ca. Waaw, ñu leen di duufalal yoo xam ne ni waxi caaxaan yoo xam ne yow da ngay yéemu ci Yàlla sax. Waaw, léeg-léeg da ngay dem, da ngay dégg wax yoo xam ne sax ñu naan sëriñ bi bi muy jàngale da doon jàngale ba ci àgg, maanaam mu jot ndigal ci Yàlla, mu ne ko képp koo xam ne jàngale fi indi woon
azabun alim. Ñu moytu wuute ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobaa nag bu ko defee li mooy fitna
yeewi nañ la, ndax li ñu am nañ lu ëpp am njàngaleem léegi.
bu tar. Li nga laaj
Ma subhanallah, am nañ lu ëpp la njàngaleem alquran ak sunna.
nekk loo xam ne xasaasi la,
Xoolal wax jooju nga xam ne nit ñaa ngi koy tasaare di yàq di yàq doomu aadama yi seen, di leen yàqal seen diine.
ndax lu tax? Ndax ñu bari ci ñun
Bi ci des moom ñu ne sëriñ bi moo ne alquran bu ko kenn firi, ndax firi giñ koy firi noonu jar na ñàkk ko fekk de, ñàkk fekke firi gi rek jar na sol daal weñ di daw ba mu dagg.
dañuy nufuus wala ñenn ñi ci jamono bi di bëgg a leeral ci nga xam ne moo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñenn ñi xadis
Laa ilaha illa, seetal gii wax ju rëy.
wala
Moo ne ñi nekk ci plateau yi di wax seen waxi caaxaan yii day, ñoom ay Gana Messere ak Ablaye Diop Biss ak ñi mel ni ñoom.
ñu wala yu mel. Ala kulli xaal,
Moo ne ñoom loolu ñuy wax noonu ne di saboote Alxuraan ak di bañ ko firi.
dañuy gis ci àdduna bi
Waa léegi kay fu ñuy aaye ko firi Alxuraan kay, léegi xasida nag moom, léegi ñoom xasida yi ñuy jéem a firi dañ koy jéem sax mënuñu ko.
léegi gars yi dañu topp liberté d'expression, loolu dañ loolu nañ ko xam ñu
Waaw, ndax dégguñu arab, jànguñu, xamuñu li ñuy wax.
ñu bëri ñu ngi jiite ay
Waaw, léegi kay Alxuraan ko firi ko fu mu aaye kay, xanaa xasida moom waxaale wuñ ko.
démocrate.
Léegi lan moo tax kon ñoom ñuy aayal firi Alxuraan di naan dañuy firi ay xasida?
Ci seen xalaat
Nañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee. Waaw, ñoom ñëpp ay niti àdduna lañu, seen poos dong la ñuy duufal.
moom mooy xurriya, moom mooy liberté. Liberté moom mooy nit ki am na droit def lu ko neex
Alal jii ñuy jël di leen ko jox, surtout weeru koor, ñuy jël di leen ko jox, ñu ciy jënd, ñu tabax seen kër bam rafet, ut ci ay oto yu baax, li ci des ñu yóbbu ci jongama yi, di caaxaan ak def yëf.
sans mu bokk ci ay yu koy tere. Boo demee monument yu mag ay démocrate ñu ci mel ni ñoom
Sénégal war nañoo weesu ay caaxaan.
ak ñoom Jean Jacques Rousseau ak ñoom Giordano, ñoom ñëpp boo xoolee xalaat yooyu lañu am, te loolu la ñuy wax mooy nit ki même
Nekk ci dëgg jot na de, nekk ci dëgg jot na, te askan wi niñ jéemee kanam, loolu moo ëpp solo. Li lépp ay waxi caaxaan la. Maanaam Sénégal daal caaxaan yi bari na façon bari waay goo xam ne nii mënoo comprendre.
dëgg bu mu bëgg a def ci boo neexee def loo xamante ni lu wuute Alquran la, jub la rek ci mbir
Dafa mel nit ñi liñ nekk sax dañ leen koo njaral jox leen ko ñu naan, kenn mun leen cee génne wala génn leen ci du yomb. Waaye nag buñ découragé mukk, nañuy wax di xamal nit ñi rek pour ñu yeewu.
moo tax ñoom
Bari na ñoo xam ne nag ay nit lañ, yeewu nañ génn ci yooyu.
dañu am benn programme boo xam ne moom la ñuy wéyal.
Waaw, boo moom seen caaxaan yi buñ ko mënta bàyyi, ñiy wax it buñ découragé rek.
Léegi bu ñu
Ndax sufiyanke yi li nekk ci ñoom moo bari ci ay caaxaan yuñ fas.
yow war nga xeex mu jaral la suuf sa bakkan
Kër goo ci dem am na caaxaan yuñ ràbb, ay biddaa, bokkaale, sirk yoo xam ne nii caaxaan la yoo xam ne dañ koo xës gëmloo nit ñi bañ gëm ko.
Démocratie nga xam
Ay tëgg, fecc, way, góor ñi jigéen ñi jaxasoo ci ay caaxaan yoo xam ne nii dañoo dem ba daganal ko.
léppam dafa woote ci moom mooy sàmm, moom mooy sàmm liberté boobu nga xool ndax dëppoo na ak Alxuraan,
Waaw, li ci gën a yéeme nag mooy da ngay war a ndaw day war a jàng fas yéene xam diineem ak lu muy liggéey ëllëg, ñu naan ko dafa am lu gën lu nekk ci téere yi, am na lu gën lu nekk, xam-xam bi nekk ci téere yi la ñuy wax moo gën.
doo ko xool, doo ko seet. Wala damay tiit naan nañu xeex aar nit ñi mooy dëgg dëgg.
Waaw, xoolal yooyu caaxaan di décourager ndaw ñi, nekk ci caaxaan yoo xam ne yow kenn kenn mun la koo wax.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal
Li fi nekk maanaam doy na waar daal, doy na waar, li fi nekk doy na waar.
jiitu ci gàttal
Waaw, moom daal Yàlla nañu Yàlla gind rek.
xamal nañu
Waaye lii ñu nekk nii du neex a, du fi neex a jële, ndax ñi naq di dund ñoom ñoo fi bari.
duñu
Ñi nga xam ne dañuy nit ñi dañoo bëgg nit ñi gën a réer pour ñoom ñu mën a dund, ñoo bari.
yu bëri su bëree bëri Ibn Abi Aasim
Ñooñu nag ñoo gën a jara attaqué.
tamit ku ne
Waaw, ñi fi nekk nga xam ne dañuy waxtaan ci diine te li ñuy wax dara du ci dëgg, xamuñu dara. Boo waxee ñu bëgg a dal sa kaw, découragé la. Yow mi nga xam ne yaay borom diine ñi dañoo bañ, yow mi nga xam ne yow yaay wax ci diine ñu bëgg laa découragé.
dañ leen jox
Dañoo bañ sax bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waxkat yi gën a xam ci diine, ku ci mel ni docteur Mohamed Ahmed Lo ak Ibrahima Khalil Lo ak ñi mel ni ñoom, ay Alpha Ba gaa yooyu, li ñuy njëkk def dañ la koy sabooteel.
saxaaba yi ne ko waaw jàmbaarloo ñoom déedéet man ba koo gis
Waaw, dañ lay sabooteel ñoonu di la wax ci ñoom wax ju ñaaw, ay dañoo weddi, ñoom ñoo weddi, ñoom ñii di wax ñoo weddi l'islam.
bàyyi ngeen di jaamu Yàlla.
Waaw, moom daal Yàlla nañu Yàlla gën ñoo jubal rek.
Beneen bi mu ne jiite ay yaarifuuna
Waaye Sénégal moom du neex a lijjanti de, ndax li fi nekk doy na waar, li fi nekk doy na waar.
la bon la mais da ngeen koy bañ nag, la bon
Te ndeysaan man sax léeg-léeg ree damay jàpp daal ci réer gi.
maanaam doo
Xoolal xam-xam ni mu amee solo ak li ci Yàlla wax lépp lépp.
waaye naka la ndax jàmbaarloo lay doon, ngànnaay lay doon jàkkaarloo
Waaw, xoolal li ci Yàlla wax lépp lépp. Mais nit ñi dañoo doy waar. Xoolal xul hal yastawi llazina yaxlamuuna wala sina laa yaxlamuuna.
jàmbaarloo la.
Ah, Ki nga xam ne moom mooy jàng xam-xam, ki nga xam ne moo xam ak ki xamut, xam nga mënuñoo yëpp mukk. Xoolal ni ñuy découragé ñi nga xam ne ni ñooy ndaw yi. Yow fi boo jàngoon am na niveau booy toll bëgg sab njàng jàll, dañ naan la boo jàngee boo bu fekkee jàng njàng mu ëpp mi da ngay réer. Boo jàng nu muy réeralin, jàng kay dafa war a gindi nit waaye di ko réeral. Ñi nga xam ne ñooy waajur yi nag ñoo lay njëkk a tënk balaa dara xew, ñoom ñoo lay njëkk a tënk, fas la fenn foo xam ne nii daanaka dañ lay jël fodong la yóbbu la sëñ bi pour yow nga kii. Bala maa dee nag ñu ànd ak taalibe ak taalibe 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 moom niñ ko jàppe mooy ku xamut munut amut, nekk dof boo xam ne bu rakkaaju. Ah, astaghfirullah. Waaye Sénégal dana yeex a dem. Nit ñi niñ leen tënk moo metti, nit ñi niñ leen tënkee toog ci seen kaw moo metti, te ñi leen tënk nag lañ war a waxal ñu baleen. Waaw, dafa doy sëkk.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ah, waa ci ñii gars yi, ñii daal dëgg dëgg ñii daal seen wax yii. Waaw, lii moom ku ci mën dara waay. Ñii su xam ne wax joo xam ne saa boo waxee rek loxo dem gémmiñ. Gis nga dañ leen dem dañ waay ñii ñoom amuñu kersa sax, duñ am kersa ñii.
Am ñoo xam ni tëj nañ leen 500 ci ay jeunes.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di rafetlu wax dëgg Yàlla sa audio yi am solo yooyu.
Am ay jigéen yoo xam ne dañ leen cee violé.
Ah, bañ a découragé rek. Sunna nag mi ngi dox de, mi ngi dox de. Sunna saa ngi dox de.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Cettt man ñi dama yaakaar ne ñoom xanaa ñoom xamuñ ci weeru koor lañ ne nag ñu bakk seen kàcc yi. Ah, est-ce que metti na quoi, wallaahi metti na. Doo xam sax looy wax, doo xam sax looy wax. Ay magum jëm woor ba ngoon jot toog ci télé di meew rek, c'est trop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyuwaat
Am na ku ci gaañu.
di waxaat ci vidéo bi rek. Man daal ñii daal dëgg dëgg dëgg, koo xam ne ni dañ la invité ci télé, mënoo wax Yàlla nee na, mënoo wax yonent bi ne, ndax topp bàyyi diw di rabbi ay nar rek, ay nar rek.
Ndax am na kuñ ci tëj.
Kër goo ci invité rabb nañ ci.
Xeexoo bi amee, am na ci ay jigéen yoo xam ne fekk nañ leen ci hôtel violé leen.
Am nañu spécial ñoo xam dañ leen di rabbal ay nar, ay nar rek, ay nar rek.
Ndax fitna bu tàkkee
Xam nga ni lii muy wax ni ko mbokk moo waxee woon, kon kay war naa wax kuy lekk kay di naan.
yu mel noonu bu amee contrôle dootul am ci dëkk,
Kii dëgg-dëgg kii moo mën a nar.
ndax amatuñu kuy aar doomu aadama yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkk si yéen, di nuyu waa Daaru Sunna, di xam ne Sénégal rek moom ay théâtre daal la ñuy def. Nit bu dee du naan kay du tuur ndox, du lekk, du naan, njàppam du toj. Ku mën a toog doo naan war ngaa mën a toog doo lekk. Ku mën a toog doo lekk ba pare di wax ak say doom, di sëy, di am ay doom, di sangu si ndox mi, ah ñu ne yow doo naan, dañ laa nandal. Ali buñ la nandalee kay kawsara kay ku ci fa nandal ay njàpp ak ay yooyu moom da nga koy romb, ay jàpp ak ay julleek ay jaamu Yàlla. Ku ñu nandal kawsara kay yow léegi weesu nga jaamu Yàlla, yow waratoo jaamati Yàlla, yow Yàlla nangul na la ba pare dugal na la àjjana, parce que kawsara moom boo fa jógee àjjana nga jëm. Dañuy foyee seen xel yi, di foyee nit ñi toog si télé bi. Sénégal moom télé yi moom dañuy fen rek ba pare kenn du wedd, du ñu wax ñu ne diw la. Heure booy bu subaa nga gisaat du gën a garaaw. Yàlla mosal si pas-pas yi bon yi.